Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Incha Allah xam naa ni fii ak deux wala fii ak ay fan yu néew rek di ngeen gis ak xar kanam gu soppeekuwaat ci boutique bi. Am naa ci yaakaar ndax am na yoo xam ne daal mi ngi dikk. Ñun nag ñu ngi en face Walfadjri, mosuñu fee jógee. Beneen bet di préciser que ni yoruñu garab bi kenn ku ñu xam ci réew mi. Yoruñu garab bi kenn ku ñu xam ci réew mi, waaye ñun tamit mënuñoo defaree garab. Dañoo xool ay sénégalais yu xereñ ca la ñu nekk. Ñu gëstu seenum kii. Daal di lëkkaloog ñoom. Balaa loolu nag nga may ma. Ma daal di gestu ci saa wane ni démb lañ doon wax, xibaar yi ñu joxo wérut moo leerut. Waaye borom garab ga woo na ma, nee na borom buraake ba nee na Assane day wax dëgg Yàlla xam naa ni mu ko defa, ni mu ko waxee, xam nga nag kilifa, xam naa nee na Assane ni mu ko waxee la rek, waaye moom waxul loolu. Dani góor gu néew kàttan, maanaam faj ko ba mu wér.
Waaw.
Da cee am ay yoon yu bari. Maanaam mën na koo fajee ci saafara su bind jox la, am na muraake mi bu ci nekk fajee na ko, waaye waxul ni saafara muraake mi bu doxul am na benn.
Am na ci ay yoon.
Nee na waxul loolu. Xam nga Assane su ko sig ci xibaar bi sax wóoratul. Ba pare sëñ bi ne li ma jaaxal, nee na wax dëgg Yàlla bu ngeen toogee daal, ah sëñ kat ay garab moom dara wéru ci, ndax bu bii baaxoon nga jël beneen, loolu waxuma ko. Kon ju leeral ni daal waxul loolu.
Waxul lool.
Maam Paate dañ ñu ko. Moom ni muy fajee kàttan am na ci yoon.
Léegi ba pare yow léegi del si waatal expliqué.
Maam Paate li mu wax leer na. Xam nga man nuru ma si woon a wax, waaye maam Paate li mu wax, maam Paate dani la am nee na bii muuraake la, am na si yeneen yoon.
Ab déet Alaaji.
Nga ne ma man de wenn yoon laa bëgg. Hélas ne ma man de wenn yoon wu leer laa bëgg. Man laa nee daa am na si yeneen yoon. Moo ko wax te sooy bu confirmé ne nii am na si yeneen yoon.
Waa Alaaji daal li ma ko wax leer na.
Sooy bu confirmé ne ko. Hélas ne ma man benn yoon laa bëgg.
Déedéet, loolu non.
Lii yàgg na ko wax, hélas yàgg na ko wax.
Alaaji, mais xam nga am na ñoo xam ne waa xaaral.
Hélas nit ñëw na ba egsi fii toog ni ko am naa si yoon yi, am naa si yoon yi, hélas bàyyi hélas ni ko hélas ni ko man benn yoon laa bëgg.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne tey Waaye léegi xam nga am na ci tey exemple tey. Ci côté saafara am na ñoo xam dañuy bëgg naan man damay jox ma ma takk, ñii naan noo man du ma takk damay sangu. Ku nekk ak la nga bëgg. Moo tax moom mu ne am na saafara ci yoon, waaye am na muraake mi. Léegi yow ni ñu ko joxee.
Ah, c'est que C'est que peut-être que ni Mampaate ñëwutoon pour jaxase sax.
Waaw, léegi muuraake ma si jëlal. Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Waaw, daa comprendre.
Mais peut-être ni ñu déggee yëf yi la.
Waaw, waaw, voilà.
Waaw.
Comprendre nga, maanaam leeral gi leeral gi da cee baax
Non, maam ay dégg-déggam la rek.
See baax.
quoi, maanaam ni mu la ko expliquer. Parce que ni ñu ko déggee dafa meloon ni dafa am bii bu fekkee ne bii kiiwut nga jël bële.
Danaan jëlal bii nga jël bee, waaw.
Waaw, loolu nag dañee moo làmbatu boobu moom kiiwuñu ko, mais nag moom comme que daf ne lenn li la, waaye maanaam xam nga mën nga yor leen loo xam ne mën nga ko bind takkal ko nit, mën nga ko bind def ko ci dara, mën nga ko bind sangoo ko, mais lépp lenn li la.
Waaw, mais am na ci ay yoon. Sangoo ko. Waaye
Donc bu fekkente ne bi lenn li la bu boobaa dinañ mën a nangu loolu. Comprendre nga? Waaye essayel bii, bu bii doxut nga ñëw ci bii, loolu moom mooy li doon kii quoi.
waaw, te pourtant leeral naa ko ni ko dañ cee amoon ku ñu jaaral bërëb koo xam daan indi benn daan ni am naa bu gën a garaaw.
Waaw, am na ñu jël, voilà, am na ñoo xam ne waaw.
Waaw, voilà.
Saa ni man xaw ma bu gën a garaaw.
Waaw, gis nga ko saa wenn yoon la xam.
Waaw.
Waaw.
Même bu amee bu gën a garaaw it, yow bi nga gën a wóolu moom ngay indi ni ko bii laa am, bàyyi si des si biir.
Waaw. Exactement. Waaye ah bii nag am naa ko, waaye nag bii ya gën a nangam. Xam nga man nit jaay na ma fi, ñëw na fi indi ay parfum naan ma ah bii neex na nag waaye bii ya gën a garaaw.
Waaw, yor naa bi kii. Waaw,
Waaw, waa ji kay
Ma ne ko man nag saa waay man bi gën a garaaw laa bëgg.
bii gën a neex, bii gën a neex.
Man bëgguma ay bii nangam wala ah bii ma la indi loon kii waaye am naa bu gën a garaaw.
Waaw, moom.
no waa ji kay bu mu la jaay, bu génnee fii, bu ñëwaatee, bu la tàllalaatee beneen booboo gën bi nga yor.
Waaw.
Maanaam moom daal à chaque fois saa ñëwee
Mu andiloon naa la benn, waaye bi ma indee gën.
waaw, bii du moroomu bee.
Ok, léegi comme léegi bu fekkee wax na la ni nga
Waaw, sëriñ bi daal.
Waaw.
koy jëfandikoo, da nga koy wax Alaaji. Su fekkee am na ñu taxaw moom dina ko jox
Waaw, incha allah.
Non, yow kay bu ñu wàccee nañ si jël kenn ku nekk genn kudd rek naan ndox.
ay nit.
En attendant na ma si may kudd rek man.
Non, bii neen day traité fa mu may la ci
Kudd.
Yow loola
Dara naan may ma rek.
yow dara dara. Non, lii ku dara dal moo koy jël Assane.
Waaye yow fii kenn daa wér, jox ma si kudd rek.
Déet, nel kenn yow wéroo amee.
asa bu fi wéradil ñëpp.
Wax dëgg Yàlla, xam nga lii la fi defoon ci ñoom Mbàkke naan une minute bi nañ ko tàmm, ñun ñëpp une minute la ñuy def. Assane, respecté nit ñi yow. Bu fekkee da ngaa wérut neel alaaj jox ma ko wéroo.
Sonalu ma de.
Ah waaw, kon kay rek. Léegi après ngay wax ma dam.
Wér.
Assane de une minute boobu moom la bëgg a maintenir te moom la bëgg a dugal ci bopp ñëpp.
Ma ko wér sonalu ma. Waaw. Déet, ñoom ñëpp nañ yam si une minute de.
Waaw.
Waaw, léegi après ngay jox mode d'emploi bi Alaaji bu fekkee kilifa gi
Une minute baax na.
Assane kay booy xëye mu naan non lii sax coono la say sax ab coono bu metti la.
jox na.
Man nañ ko
Non, daa métti de, wër na Yàlla, sëy daa Non, non.
Alaaji, xam nga yaa ngi dugg ak moom ci mbeddam nii.
Waaw, mais mbedd mu génn.
Waaw.
Sap sap.
Wër na Yàlla.
Ayca, kon boutique La Solution nee na sàppateel ak boutique La Solution di.
Waaw.
Ñi ngi en face Walfadjri, numéro téléphone yaa ngi noonu ci suuf, ñi ñi liggéeyandool ñu nekk bitim réew, ñoom Diagne, Assane Ndiaye, ñu ngi koy nuyu. Wax dëgg Yàlla, saa su nekk day partage émission bi di ko def ci statut. Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, jël nuyu waa bitim réew yëpp teg ko sa loxo, di wax ni gis nañu ni nga taxawee ci solution vraiment. Jaajëf. Kon boutique La Solution am nañ ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanug sunu borom, bàyyi caaya wala kii ak yooyu ni nga ko waxee, pour mu leer it day si am solo. Képp ku leen di wax ni leen garabu solution laa yor di ko jaay wala maa leen di jox garabu solution, demewut noonu yi. Garabu solution ña koy defar sax, est-ce que mën nañoo, amuñu téléphone WhatsApp, mënuñoo composé, ña nga seen ruq bañ na kër ga nga koy defaree sax mën nga faa dugg te doo xam ni kër googal man Voilà.
mosu ñoo feeñ ci télé de.
Kon nag ñu xam ne daal ab sëriñ yorut suñuy garab bu mu mën a doon nag.
Waaw.
Képp ku si bëgg daal jëlal te si kàttanu sunu borom, sunu Sénégal yi xam nañu ni lii di ndoxum siti fii si Sénégal ñoo ci man.
Waaw, te interdit ñu it, waxuñu benn sëriñ it bu mu ñëw, sëriñ bu yor lu wér. Ñëwal.
Waaw.
Mais yoral lu wér rek.
Ba mu des ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti am na fi.
Ba mu des hémorroïde.
Am na fi.
Ba mu des estomac.
Am na fi.
Ba mu des asthme.
Am na fi.
Ba mu des ballonnement.
Am na fi.
Ba mu des sawlal.
Am na fi.
Waaw.
Karaw.
Karaw it ba mu des karaw.
Ak antidouleur muy raay mu sedd.
Raay mu sedd guyyu ba mu des ko jurut indi.
Yooyu am nañ ko.
Waaw.
Waaw, ku am leneen indil.
Ku am bàcc mu leer, bàcc mu jaxasoo, bàcc mu jaxasoo.
Bàcc mu leer am Non, non, bàcc mu leer am na fi.
Waaw, bàcc mu leer am na, bàcc mu jaxasoo.
Lii loolu Assane. Mais Assane, bàcc mu leer a gën jaxasoo.
Waaw, bàcc mu leer a gën dem. Ah, gars yi dañoo xorom rek, bi lay bàcc mu leer baax na. Yeneen yi jurut sonn. Bàccal mu leer li ngay bàcc nga dem sa yoon.
Ba baax na Assane, c'est bon.
Waaw, waaye affaire yi bëgg ko def comme lekk. Nit ñi ni ñu koy def léegi sax du lekk. Nañ moytu.
Non, mbedd moom mu ne.
Non, bu ne man kenn du ko fekk, bàyyi ko ba dem.
Ah, bàcc mu leer yow. Ah, demal kon.
Voilà, c'est bon.
En tout cas rek du lekk du naan daal, nañ si def ndànk, ànd si ak nabi. Jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla boo si ëppalee duutu doon jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla da nga koy teg si yoon. Waaw, sëy jaamu Yàlla te loo si ñaan Yàlla nangu ko. Waaw, am na benn imaam, imaam Dramé, nee na booy sëy sa soxna, nee na lépp loo ñaan Yàlla nangu ko. Kon foofa da leen fi dugal tawat yi. Maam booy sëy del wax problème yi, bureau bi, xaalis, weer wi dee na, bor yi, ah, jafe-jafe yi, bopp yi metti yi, ndigg yi metti, tànk yi bañ, yépp dee ko boole si biir sëy bi, di sëy di ko ñaan Yàlla. Imaam Dramé ko wax de, di sëy di ñaan suñu borom dindil la ko. Même bu sa bopp doon metti ngay sëy naan sama bopp bi di metti, Yàlla maa ngi lay ñaan mu deñ. Léegi nee na day deñ changé. Kon ni ngeen fi nekk di wër sëriñ si di sonal seen bopp, baleen ko tey sëy.
Waaye sëy bi ci boppam ay arrêté. Problème yooyu yëpp moo ko ci dugalee. Leneen ngay def lu leneen ci leneen am na.
Ah, imaam ko wax fii de.
Doy na, doy na, doy na.
Wër naa Eh, wër naa moo wax.
Barke Alxuraan, imaam waxu ko.
Nee na boo dee sëy, loo ñaan si sëy bi day nangu. Maam bu feebar boo mën di am wala jafe-jafe yoo mën fi ne ñii ñuy woolu si yoon au cours suuf bu la woowoon ni la kër suba wuy sil ngay sëy di ñaan ni Yàlla buñ ma woowaat. Kenn du la woowaat. Nga ne remboursé, ngay sëy di ñaan naan Yàlla bu ma remboursé, doo remboursé. Imaam Dramé ko wax. Nga koy duma ko sosal. Si teewaayu Alaaji Mbàkke Sylla, ñoom ñaar a ko fekkee. Kon
xam nga ne bu may jeexal émission bi dinaa woo imam Dramé.
Dee leen ñaan Yàlla bu ngeen dee sëy.
Xam nga ne bu may jeexal dinaa ko woo.
Nee na booy sëy.
Waaw, dama lay wax rek, xam nga ne bu may jeexal dinaa ko woo. Fin émission bi.
Bu la ndaw si dee raay sa bopp bi, deel tàllal say loxo Yàlla yow.
Waaw, baax na léegi lii lépp daal, léegi fin émission bi.
Di ñaan Yàlla.
Dinaa woo imam Dramé, est-ce que moo la wax lii?
Moo ni boo dee sëy si biir sëy bi, si biir sëy bi la wax de.
Garaawul.
Boo ànd ak soxna si.
Waa léegi bu dégg.
Nee na loo fa ñaan Yàlla, Yàlla nangu.
Dégg naa la, garaawul. Léegi dégg naa la, amul problème.
Hélas, gëm nga ko.
Assane, xool, dimbali ma waay, vraiment.
Gëm nga li ma wax.
Léegi Bàyyil, bàyyil.
li nga wax gëmuma ko.
Da nga ko war a gëm nag, ndax imaam a ko wax. Imaam bu waxee waxut wax
Non, yow fii nga ñu jox xabaar démb, tey ñu ñëw nga jox ñu mu contraire
ma leen jox, hélas dëggal na ko. Circonstance yi ngeen ko déggee la.
La yaa ko dëgg.
Waaw.
Circonstance.
Di leen ñaan Yàlla si sëy yi. Voilà, di leen si ñaan Yàlla bu baax. Yàlla dina nangu lépp.
Nasru nee na dëgg la.
Ah, ca rek moom kay alhamdulilah rek. Man son yi mën na maa wax lu metti waaye du ma wax lu du dëgg.
Kon yow ñaan lu nga fi bëgg a jële? Ñaan lu.
Waaw, nañ ba ñaan lu tey sëy ti ñaan. Lii moom dimbali naa soxna yi moom. Waaw, dimbali naa soxna yi baax. Képp ku amee tawat, ndigg luy metti, biir buy metti, yaram wuy bañ, Tànk yi bañ, bët yi, lu mu mën a doon, ba ngay bàyyi bay jaxasoog soxna si, nga ñaan Yàlla: yow Yàlla, sama ndigg lii di metti. Si kaw na ngay liggéey nag, wax ma ne nga ne yàcc di ñaan, da ngay boole ñaan gi ak liggéey bi, ñaan gi day daal di nangu direct. Waaw, bu amee ku la yoreel bor nanguwulaa fay, baal bay jaxasoog soxna si nga ñaan ni Yàlla maa ngi lay ñaan waa ji na ma fay. Sama xaalis booy noppi mu naan la kir naan la dugal naa sax xaalis. Lii moom mooy li wér.
Alaaji, barke Alxuraan fi yaa fi dugg de.
Ah.
Yàlla yaa fi dugg tey de.
Kan?
Alaaji mi.
Déedéet, dugal yow dëggal commentaire yëpp ànd nañ ci dëggal ko.
Non, Alaaji. Yaa fi dugg de. Alaaji yaa ñëw naan ay fii la nekk, naan affaire yi métti wu naan non yow de Alaaji.
Ñëpp a ko dëggal. Maa ngi leen di ñaanal jàmm ndax ñii nii lañ ànd ak man, ah suñu àndut ak man dina Assane ànduñoo ak yow xamoo dara, suñu ànd ak man ñu ne ma Assane.
Ñu ngi commencé naan téye leen kii de.
Ah, ñoo ma dëggalal de. Waaw, mënuñu maa dëggalal bu ma yokk ñaan téye leen ko. Li ma wax lu wér la, ñaan leen Yàlla seeni problème bu ngeen di sëy ak soxna si, waaw.
Ah waaw, kon léegi. Kon sëñ Abdou nañ ko wax mu bañ Sëñ Abdou, kon nañ ko wax mu bañ a ñëwati léegi émission bi kon amatul njëriñ.
Moo gën jàbbatu yeeg saaga yi amul njariñ. Jàbbatu yeeg saaga yi amul njariñ.
Voilà, dégg nga.
Jàbbatu yooyu ngay def ak di saaga, ñaanal Yàlla même soxna si nay ñaan Yàlla, soxna si nay ñaan Yàlla natt bi ku bëgg a teggi natt da ngay bàyyi bay jaxas soxna si nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan natt bii nga xam ne dëgmal nañ ko maa ko teggi. Ñaan ak njaboot, ñaan xaalis, ñaan ak wér, ñaan tukki, loo man di ñaan si jaxasoo bi sa diggante ak sa soxna, ku ñaan day nangu.
Waaw Assane, doy na, jërëjëf.
Jeex na kon. Demal, noppi naa. Ñu ñaan Yàlla bu baax. Il faut ñuy dimbali ñii ñuy seetaan di leen wax li xew, ñu koy xam si biir sëy. Demal.
Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Ñoo ngi fi tey ba 16h. Gannaaw bu 16h jotee nag ba passé, incha Allah altine ngeen ñuy amaat. Boutique bi du liggéey samedi ak dimanche, du ñu liggéey. Man ni ngeen gis nag chaîne bi vidéo yi du dugg, waaye nag du ñu liggéey samedi ak dimanche. Incha Allah bu la tey rëccee, altine nga ñu mën a amaat. Lépp luñ fi lim nag garab guy faj la ba mu des góor gu néew kàttan. Boobu itamit ñoo ngi léewtoog ay nit yoo xam ne la ñu yor bu dee lu wér la, di ngeen gis ñu publier ko ci biir boutique bi ni incha Allah loolu am na fi. 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50 ngeen jot boutique La Solution, Alaaji Mouhamadou Diouf.